Asalaamaaleykum waa mbokku internetu Actubuzz, ñu amati mbégte ak kontaante saa su nekk. Naa la nag ñu ngi baalu ak ñëpp ci li nga xamante ne mooy weeru koor bi, di ñaanal ñëpp Yàlla ñu am koor ak jàmm ak salaam. Weer bi Yàlla bu mu doon suñu koor gu mujj ci àdduna, Yàlla ñu ko fas yéene di woor ay at yi baree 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 bëri. Xam naa nag nu ma ngeen ñu suñu barre d'écran, nu ma ngeen ci li nga xamante ne mooy Actubuzz. Mais naa la taatu ne dañuy dox ci li nga xamante ne mooy jàngoro sénégalais yi ak li nga xamante ne mooy réew mi, li ñu bëgg ak bitim réew. Dañuy fas yéene tey waxtaan ak ki nga xam ne mooy Seydina Aliou Thiam, borom rawxaan yi. Moom lañ dalal tey fii nga xamante ne tey mooy Actubuzz. Ñu fas yéene waxtaan moom ci mbirum fajum cosaanu aada ak maam yeeg leneen ak leneen, waxtaan moom tuuti ci mbirum seet ak noob ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dañu ci waxtaan ak moom, ak mbirum li nga xamante ne mooy ci côté xam-xamu astral. Yàlla may na leen ko bu baax a baax a baax. Ñuy fas yéene waxtaan ak ñoom te waxtaan yoo xamante ne ni yéen ñëpp koo xamante ni tey dugg nga ci li nga xamante ne mooy suñu site internet Actubuzz, di nga si am loo xamante ne dina doon sa njëriñ. Dañ koy bàyyi mu nuyu. Seydina Aliou Thiam, borom rawxaan, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, alhamdulilah, macha Allah, maa lay nuyu waa Actubuzz, di wax asalaamaaleykum. Ba'da auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billah al ali asim. Maa ngi lay nuyu, di leen fay nuyoo, di am kontaan bu baax si ñëw bi ngeen ñëw, di baalu àq ñëpp si koor gi ñu ci seetaan si biti àddina bi ak si biir yëpp. Alhamdulilah, abu ñu ngi lay déglu bu baax, macha Allah.
Jërëjëf Seydina Aliou Thiam, borom rawxaan yi. Gis ngeen li nga xamante ne mooy nuyu gu mu def, nuyoo am na solo lool lool lool. Ñu fas yéene waxtaan ak moom tuuti ci ay ponk waxtaan rek. Yàgg naa dégg man maay borom jinne yi, man maay borom li, mais borom rawxaan yi waaw leen li mu ko dégg bariwul nag. Seydina Aliou Thiam, lan moo indi Seydina Aliou Thiam borom rawxaan yi?
Waaw, macha Allah, abu si laaj boobu di si am kontaan bu baax, ndax lu nekk am na lu ko waral. Ndax ñun bañ jàngee dañaa gëstu si wàllu xam-xam, gëstu si wàllu lasraar, gëstu si ba dem si Casamance, nga xam ne seen base sax presque foofu la léegi, ndax seen liggéey yëpp foofu lañ koy defee. Dakar tamit li ñu fi indi tuuti tuuti rek la, te gisee ay nit demaat. Borom rawaan yi teg lu ko waral mooy si wàllu seet la. Waaw, si wàllu seet la. Xam naa mën nañ tàmbalee laaj bi foofu. Si wàllu seet daal si lañuy seetal ay nit ba tamit seet bu la ko Yàlla mayee nga xam ko dëgg, il faut da ngay déggante ak ay rawaan. Waaw, ndax nit ki bu la oowee ne la diw laa tudd, diw ak diw, sama yaay nii la tudd, boo xamee seet dëgg da nga xam kii lan mooy rawaanam. Waaw, dama si seetal ay nit, wax leen sa rawaan lii la la laaj, ñu gis ko. Am na si ñoo xam dama leen seetal, wax leen seen rawaan, yow ne la génne loo soow. Am koo xam ne dafa tëdd génnewul soow bi, mu ne dafa gént muy sangoo soow. Si dama oo téléphone ne ma: "Sëriñ bi, li nga ma wax si rawaan bi dëgg la, ndax man damaa gént di sangoo soow." Moo tax ñoom dañuy toujours dañ may wax naa ma lépp loo wax si rawaan rek yow dëgg la. Moo tax ñoom ñu may wax Seydina Ali borom rawaan. Loolu moo waral ñi may ooyee borom rawaan.
Laaj googu am na solo lool. Li nga xamante ne mooy Seydina Aliou borom rawaan yi, mais ci côté li nga xamante ne mooy ci côté seet, bëgg naa ñu xaw ci waxtaan tuuti, parce que bëri na ñoo xamante ne balaa ngeen dugg ci seen mbirum liggéey wala balaa ngeen ñaanal nit ki, ngeen seetal ko ko. Am na ñoo xamante dañuy seet ci ndox, ñi di seet ci petaaw, ñi di seet ci li nga xamante ne mooy ramli ci suuf, ku nekk ak ci ban façon seet ngay def?
Seet yëpp laa man, seet yëpp laa jàng, ndax ñun bañ jàngee alxuraan gëstu ko ba pare, dañaa gëstuwaat xam-xam, gëstu si wàllu lasaraar lu nekk. Toogaat naa benn mag bu mag si Casamance, façon seet yi ma wane yëpp yaakaaroon naa loolu sax amul si seet. Waaw, loolu moom foogoon naa ne amul si seet. Moo tax ku xamul, ku gëstuwul rek da ngay weddi ay mbiri seet. Waaw, ñun nag dañ siy seet si wàllu ramlu, dañuy seet si ndox, dañuy seet si alxuraan, dañuy seet si kurus. Waaw, urgent nit dalay oo rek ne la man fi ma toll nii laa bëgg nga seetal ma. Xam nga loolu mënoo dem fanaanoo yooyu noonu, il faut nga téye sa kurus nga seetal ko si, wala fekkee xam nga ramlu mokkal ko, mën nga ko seetal sans ngay téye ay kayit wala ngay def dara. Moo tax ñun képp ku ñu oo, position bu mu nekk rek mën na la si seetal, te li ñu si wax lépp loo xam dafa tombel say rawaan génnee loolu ko, boo ko defee amul lu lay teree gis résultat. Ñun nag seet position bu nekk ñu ko si defee, waaye ku ñëwal, ku ñu ñëwal rek dañ xam ban position la ñuy jaar pour seetal la.
Pour ban seet moo gën a gaaw pour nga gis nit ki ci seet?
Waaw, seet boobu nag ramlu moo si gën a wér, ndax ramlu borom xam-xam yëpp dëppoo nañ si. Waaw, boobu moom ñëpp dëppoo nañ si ne nga seetal si nit gis ko dafa gaaw trop, te lépp lu la si rawaanam diggal nga def ko, moom waa ji boobaa pour mu am li mu bëgg dafay yomb. Xam nga résultat lu tax ñu gars yi duñ koy am si wàllu ñaan, lu si ëpp dañ xamul rawaan nekk. Waaw, dañu xamul rawaanu nekk si wàllu ñaan. Pour ñu am résultat nag kon boobaa dafay jafe. Ñun nag Yàllaa ñuy suturaal bañ xam bañ daree génn di ñaanal nit ba léegi ay ati àlla, wante ñi ñu Yàlla boole toon ba léegi kenn mosu si daw, kenn mosu si rëcc. Te loolu noonu yaakaar naa moom mooy liggéey bu rafet. Waaw, loolu boo ko amul sa client yi dañ lay daw. Man bëri nañu may oo di ma laaj sax: "Waa sëñ bi, est-ce que ay nit ñu ngi lay oo di lay ñaanloo?" Waaw, ay sëriñ yoo xam dañ lay oo di la laaj ndax nit ñi ñu ngi ootee di ñaanlu wala pour kenn ootu leen pour naxekat yi.
Moo tax ku mënul il faut nga dem jàngi. Moo tax dëgg ji dana feeñ, te Alxuraan la wax waxul saa waxul jaa xaq wa saaxal baatilu innal baatili kaana zahuuqan. Fekk dëgg daal bu feeñee rek fen day réer. Moo tax ñi xamul moom bee woo ñu dem uti pour xam. Waaw, ñiy génn tamit di nax nit ñi bee woo ñu préparé bu baax.
Sëñ bi, loolu am na solo, kàddu yi nga xamante ne waxtaan nañ ko léegi léegi, mooy ci côté bi nga xamante ne jamono ji bari na ci réew mi, bari na nit ñoo xamante ne tey dañuy génne seen million fay ko sëriñ, mais après dañuy obligé bu ñu woowee sëriñ ba duñ la jot téléphone. Mais bu ñu waxtaanee ci li nga xamante ne mooy ci côté seet, gis nga li nga xamante ne tey mooy ponk yi nga xamante ne génne nga ko ci rawaan, rawaanu nit, ban heure ngeen xam bi heure bi mu nekk ci nit ki ak ban heure nga war xam ne war nga ko mën a ñaanal rawaanam nangu?
Waaw, loolu nag loolu dafay laaj wàllu nga xam wàllu biddiw, mooy tabian nit ki, il faut nga xam ko ban heure lay eew, ban heure lay nelaw. Boobaa nga xam rawaanam, ban heure nga koy jàpp dafay am solo. Am na ñoo xam ne tey bala nga leen mën a seetal force nga fanaanoo leen. Waaw, ndax boo defee li saxaar bi li nga soxla gisoo ko, il faut nga tëdd ñoom mën a xool tabian nit ki, kii ban guddi ban heure lay biddiwam di nelaw, ban heure lay eewu. Loolu ku ko xamul si ñaan pour nga àgg si day jafe. Waaw, loolu nag moo si nekk. Ñun nag képp ku ñu ñëwal si côté boobu, dañ la wax ban heure lañ lay xoolal, dañ la wax ban heure moom la say biddiw di eewu, ban heure lañ lay defal cangat mi. Dafa am heure yoo xam ne sax si nga war a bindal nit ki cangat dafa am. Waaw, dafa am cangat yoo xam ne dafa am heure bu ñu koy bind, am jour. Waaw, am na cangat yoo xam ne altine rek nga ko war a bind, am yoo xam talaata, am yoo xam ne jour bu nekk. Te loolu ñu bëri ñu ngi si wàllu ñaan te xamuñ ko.
Jërëjëf Seydina Aliou bi nga xamante ne mooy borom rawaan yi. Gis ngeen kàddu yi nga xamante ne ñu ngi koy waxtaan sànq ba léegi, mu ngi leer ci nga xamante ne mooy mbokku internetu Actubuzz. Seydina Aliou, ba léegi duma lay tëjee ci ponk yi, duma la ci musa bàyyi benn yoon, parce que sénégalais tamit dañuy bëgg képp ku leen di ñaanal kat ñu am ci lu wér te wóor. Dafa mel ne kat que li nga wax ni léegi léegi ci côté li nga xam mooy ci côté ñaan ak ci côté li nga xam mooy ci côté seet, mais seet ak listixaar lan mooy seen différence ñoom ñaar?
Waaw, seet nag mooy comme nga def ko teew mu teew. Waaw, listixaar nag moom lay mag ñi di wax fanaanoo. Ko tey oola rek sëñ bi man dama bëggoon nga defal ma listixaar. Boobaa loolu liñ koy gën di tuddee mooy nañ ko fanaanoo. Waaw, loolu nag moom mooy loolu moo leen différence la daal. Benn la rek presque. Waaw, presque daal benn la si gàttal. Waaye nag bii dafa am fanaanoo, bii mën nga ko def teew mu teew. Loolu rek mooy différence bi.
Sëñ Seydina Aliou, dama lay xaw a laaj tuuti ci li nga xamante ne tey mooy jamono ji li xew ci côté jeunesse yi, wala ci côté li nga xam ne mooy ci côté surtout ñun ndaw ñi, ñun góor ñi. Xale yi dañoo am benn phénomène boo xamante ni tout le temps dañ koy def ci li nga xamante mooy di sumeeku comme nu ñu leen juree, di def ay vidéo di ko yónnee ñi nga xamante mooy seen i coro affaire yooyu noonu. Lan mooy waral def loolu? Seytaane moo koy def xale yi wala jamono ji ay rab ñoo leen dugg ba ñuy am intention def loolu?
Macha allah, waaw, loolu nag li nga wax rek la, ndax am na yoo xam ne ku koy def tayul ko, ndax boo ko xoolee ñu ko def tey buñ la oowoon nañ naan loolu tayuma ko, xam nga sax lu ma ko def loo. Waaw, am na ay nit yu ma oo yoo xam ne génn nañ génnee seen awra, mujj gi dañ ma oo téléphone ne ma ah man de sëñ bi lii ba ma koy def xaw ma lu ma ko def loo. Dañ leen xoolal gis ne lii dañ ànd ak ay seytaan yu leen def loo jëf ju bon, ndax Yàlla lu mu bindee seytaane yu baax ak yu noonu la bindee yu bon. Yu bon yi nag dañuy dugg nit di la di def looloo xam ne doo ko tey wala di la saagaloo sax, ñu nekk rek lay duggee nit. Moo tax ndaw yi si nekk yëpp nañ génn, wala ñu nekk si àdduna bi nañ jóg si seen njaboot yi, ñu xam ne li ñu def nii ñu si ëpp teyuñ ko. Waaw, du seen bànneexu bakkan. Waaw, lu si ëpp ay mbiri seytaane moo leen dugg di leen def loolu. Te fan yi rek am naa si ñaari cas yoo xam ne maa leen utal defaral ay càngat pour ñu mën a génn si yu bon yooyu noonu. Waaw, du mbiri kii rek la Abu, mbiri seytaane rek moo leen dugg. Waaw, mbiri seytaane moo leen dugg.
Jërëjëf, yéen ngeen gis li nga xamante ne mooy li nga xamante ne waxtaan nañ ko léegi léegi, moom Seydina Aliou bi nga xamante ne tey mooy borom rawxaan yi ci côté li nga xamante ne mooy ñiy def loolu noonu. Tey am na ñoo xamante ne tey dañuy wét di fooyee seen bopp tey di loolu, lan mooy def loolu di fooyee seen bopp?
Rab la, loolu rab moo koy def nit. Waaw, loolu rab moo koy def nit. Am na ñoo xam ne bala ñuy am jàmm rek force ñu foyee seen bopp ba génnee seen ndox. Te loolu noonu wàllu rab la, te ndox bi ngay génnee noonu rab bi daf koy soxla. Moo tax te lim la koy def loolu day dem ba yow nga tële, yow nga néew kàttan. Waaw, néew. Waaw, loolu am na ay saafara. Léegi képp ku koy def dalay oo rek, bu la ooyee mu wax la ni mu ko koy dikkilee. Am na ñoo xam ne dañuy gént di tëdd ak jigéen, noonu la ñuy dikkee. Am na ñoo xam ne moom force bu leen dikkilee dañ dem si douche bi def loolu ba seen ndox génn. Te loolu képp koo xam ne tey mi ngi si moom na jox si moom. Sinon fekkee ndaw la, bala muy am 50 ans, bala muy am 50 ans sax bëri na, bala muy am 40 ans da ngay gis ne day tële. Waaw, te loolu amul werante laa wax. Jigéen ñu bari tey am na ñoo xam ne loolu mooy seen problème si seen jëkkër yi. Ay xale yu ndaw, ndax bu njëkk tëlee si mag nga ko daan dégg, ku am 70 ans, 80 ans, ñooñu ñoo daan tëlee. Te man maa ngi gis benn mag moo xam ne am na àll bi, da ngaa war a dem si àll bi, ndax tamit nit yëg te alalam yaakaar la wala téléphone wax la lim laaj rek da nga kaa war a def. Moo tax ñun suñu liggéey li si ëpp si àll bi lañ koy liggéey, mooy Casamance mooy suñu base presque. Ndax bu ñëwee Dakar presque gisee ak ay nit jox leen seen ñaan mooy tax ñu gisee. Waaw, te boo xoolee sax li ñuy génn bëriwul. Fa tax taxutoo nag fekkoon heure buñ génnee, lu ñuy génnee rek mooy heure buñ génnee jëriñ naa ay nit ñu bari si génn bu ma génn. Loolu mooy waral tax ñun ñuy war ñuy génn. Tey fekkee ni dañu oo pour samp ko si kaaraange ba nga xam ne kenn du ko mënal dara.
Loolu dañ koy liggéey si xeer janj. Xam naa janj yi moom saalum saalum ñoo koy xam wala ñu nekk si àll bi di bay. Janj yi dañ ko si liggéey ak garab boobu ma lay wax noonu nga xam ne am na loo si liggéey, boo ko si defee garab bi day dee. Garab boobu da nga ko si ut ndax mooy yooyu doy waar la. Yooyu bala nga kaa liggéey rek pongal daal moo la ko mën a liggéey loo saar liggéey yooyu, ndax lu mu laaj yëpp pour nga def ko dafa jafe.
Dafa jafe.
Waaw, dafa jafe. Am na yeneen nag yoo xam ne ku ko bëgg tamit mën nañ la si dimbale. Waaye kaaraange façon yi ñu koy liggéey sax su mënuma ko leeral si émission bi daal.
Dëgg la. Mais ci côté li nga xamante ne mooy ci côté alal, koo xamante ne dafa am alal tey bañ alalam dem, wala koo xamante ne tey wërsëg bi amoon na alal yu bari mu jekk dem, mooy comme tey ay liggéey dugg ko yàqal li nga xam ne mooy alalam, parce que tey bari na jamono jom nit ne yoroon naa mais xaw ma lu yóbbu sama alal. Boobu ban façon taxawaay ngeen ciy def?
Waaw, loolu moom am naa si cas bu yàggul rek, koo xam ne fii Dakar dama fa ñëw, dama ñëw Dakar rek mu oo ma ne ma: "Sëñ bi, ndax yaa ngi Dakar?" Mu ne ko waaw. Mu ànd ak doomam ñëw, benn paa la sax. Am na affaire bu mag la woon. Mais dafa amoon entreprise, am alal lool, waaye dafa tootoo rek alal ji yëpp dem. Waaw, mu ne ma: "Lii loo si xalaat?" Mu ne ko il faut loolu moom il faut ñu fanaanoo ko sëñ bi. Bañ ko xoolee dañ gis ne kii alalam dañ kaa samp. Waaw, dañ kaa samput si kaaraange. Xam nga nit mag ñi bu njëkk, même jigéen sax dañ koy samp si kër. Waaw, mag ñi dañ daan def loolu, boo amee alal da ngay dem uti nit ku mag ku la mën a samp sa alal ba du dem. Fi ñaata nit ngay gis ñu amoon ba mu yàgg amatuñ? Loolu kenn xamul nu mu toll si àdduna bi. Waaw, ñaata nit ngay gis ñu amoon ba mu yàgg amatuñ? Loolu mu ngi fi fees tab. Waaw, loolu nag képp comme ku am nag da ngay fexe nga aar sa alal, ndax am dafa métti, ut dafa métti. Boo utee ba pare nag toog tuuti ab saytaane ñëw yàq ko wala rab dugg la naawal sa alal. Fan yii am na ko ma ooyee Maroc, nee na ma lii jaar sama loxo seg weer si xaalis xam nga nu mu waaye mënuma sax jënd terrain. Loolu jàmm la, loolu jàmm. Loolu bañ ko xoolee gis ne lii mbir rawaan la, mbir rab da ko dugg. Ma ne ko léegi il faut ñu gisee ak say rawaan, ñu wax la li nga xam ne boo ko defee tey dañ la bàyyi sa alal. Waaw, ni ku nekk am na lu mu àndal, li koy defaral ak li koy yàqal.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag képp ko am alal bëgg sa alal samp, moo xam entreprise nga am, moo xam loo am, incha Allah boo ñu ooyee ñun dañ dimbalante yow. Liñ lay jox fi nga nekk nga koy def, moo xam sa place la, moo xam wala nga sangoo ko wala nga takk ko, moo xam ni li koy waxee rek. Boo ko defee sa alal dana samp te dootoo ko ñàkk. Waaw, man xam naa ñu bëri ñu amoon ñu amatul dara. Waaw.
Jërëjëf Seydina Aliou Birame bi wax ni jégg ngeen li nga xamante ne mooy kàddu yi am na solo lool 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 yi ñuy waxtaane fii léegi. Naa njëriñ la ci li nga xamante ne mooy réew mi, képp ku ko déglu tam nga si ci la njëriñ gu baree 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 bari. Mais beneen waxtaan bi ma bëgg a waxtaan ak moom, jamono ji Sénégal xale yu bari bëgg nañ mbirum kayit, mbirum tukki. Am na ñoo xam ne ñu ngi bitim réew, mënuñu fexe ba am kayit pour ñëw, pour ñibbi si Sénégal. Am na ñoo xam ne ñu ngi fii si réew mi nag, déposé nañ mais am problème mu kayit, pour problème kayit, pour kayit bi génn. Ban façon taxawaay ngeen ciy def?
Waaw, loolu moom li ma si am si ay résultats bari na trop, te ñun Yàlla moo tax ñuy wax, ndax Alxuraan dafa ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma moom may leen. Wante ku nekk sañ nga tamit nga julli jàpp ñaan Yàlla li nga bëgg. Waaye nag dafa am buntu yoo xam ne boo si bëggee ñaan il faut nga uti ku la mën a ñaanal. Waaw, te wax nañ tamit nga sàkku si nit mu ñaanal la moo gën a gaaw ngay ñaanal sa bopp. Loolu moo tax nañu dem di sàkku nit ñaan si ay sëriñ wala si leneen ak leneen. Waaw, comme wàllu kayit, am na fan yi rek benn jigéen boo xam ne dañ ma boole moom, moom Amérique la nekk. Moom permis la doon ut foofu. Waaw, ak kayit, te loolu dégg naa dafa jafe trop seen dëkk boobu. Mën nga fa am 10 ans sax mënoo am permis. Et boo demee def test bi dañ lay dàq. Waaw, benn magam bu dëkk Touba boole ma moom ñu jëflante. Bu mu ñëwee sax fekk na amatul xaalis ndax mu ngi war a dellu. Jigéen la, xam naa bu ñu seetaanee dana xam ne moom laay wax. Mu ne ma: "Ah, man de sëñ bi, wax dëgg Yàlla dama laa seetaan rek dégg la, wante dama bëggoon daa nga jàppale ma si sama kayit bi may toppatoo." Waaw, ma ne ko wax ko li ma ko wax, moom nag nee na amul xaalis, te ñun li ñuy def tamit jaamu Yàlla moo tax ñu koy def.
Dëgg la.
Ma dimbalante moom, mu ne ma su kayit bi su ma si jotee lépp loo ma laaj dinaa la ko jox. Waaw, ko lim ñu defal si teraanga kenn xaw nu mu em. Te boole na maa ñetti nitam yoo xam ne ñi ñi Canada, ñi ñu ngi Allemagne. Te ñooñu ñëpp Yàlla boole nañ si wàllu kayit ba am nañ liñ bëggoon. Waaw, te loolu li koy may rek mooy jub. Waaw, jub rek mooy may tey nga am résultat si wàllu ñaan, ndax comme fekkee da ngay nekk di ñaan ku la oo boo xas koo xas lekk xaalisam, boo ko ooyee dootu la jël. Wala mu lay bloqué. Ñun loolu nekkuñ si, képp ku ñu oo ñun ngay jot direct. Te lépp lu ñu wax yow dañ koy def, buñ ko mënul dañ koy bàyyi.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf Seydina Aliou, kàddu yi am na solo lool. Am na ñoo xamante ne tey dañuy yor 11 numéro nag, ah des fois sax ñun dañuy obligé sax di ñu woo, dañuy laaj: "Ah, yéen de ki ngeen jël émission jëflante nañ ak moom, mais buñ ko woowee duñu jël."
Waaw, léeg-léeg ñun moom ku ñu oo da ñuy jot, wala ñun sax seen liggéey lu si ëpp buñ génnee rek am na lim buñ soxla. Waaw, si wàllu ñaan, ndax mënoo wax ne da ngay ñaanal nit ñi, 30,000 nit oo la, nga ne da nga liggéeyal ñëpp, loo mënta nekk. Waaw, loolu mënul nekk. Ñun mois bu nekk rek am na lim buñ si soxla si nit boo xam ne bu ñu xasee oo bañ jëflante si wàllu ñaan ba nga xam ne li ñuy wax, li ñu leen wax def nañ ko, ñun seen liggéey boobu si la ñu nekk. Waaw, boo ñu ooyee sax mën nga ñu bañ a jot, wala buñ la jëlul tamit Ñu nekk daal la ñuy jël si gàttal, ñi nga xam ne wax ak nañ ñoom ba jël seen numéro yi, ba commencé seen liggéey, ñoom ñoo ñuy oo man ñuy jot presque si gàttal. Waaw, ndax ñun si ñooñu la ñu nekk ba pare li ñu doon def ak ñoom, ndax ñun bu ñu xasee tëju rek résultat moo ñuy génnee. Waaw, si loolu la ñu nekk ñun.
Jërëjëf Seydina Aliou, kàddu yi am na solo lool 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 lool. Ñëw ci li nga xam ne mbirum noob. Ku wax nag noob moom, xam naa ne moom ci yéen ci côté yi nga xam ne yéen ñi dëkkee Saalum gi, Yàlla may na leen ci lool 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 ci muy côté noob moom.
Waaw, noob moom macha Allah, noob dañ si liggéey yu doy waar. Am na si yoo xam ne dafa am boo ko liggéeyee si Alxuraan ba pare, da nga koy simee cox wala cere, nga jox ko xar wala nga jox ko nag mu lekk ko. Waaw, incha Allah, bu fekkee moo xam réew boo mën a ne nag. Waaw, buñ la ko defaralee, jox ko xar mu lekk, lii ñu jox la ko nga def ko ni la ko waxee yow. Boo neexee nga nopp président dëkk boobu sax. Waaw, président dëkk bi sax boo neexee nga nopp ko, da ngeen dem ba xamante. Te lu mu mën a jur tamit sa connaissance, xen xamul lu mu em. Waaw, bu la neexee sax ñi ngay noob bu leen xam, tànnal ay tur yi la neex si dëkk boobu rek nga joxe ko. Lu mu lay may mooy da ngay am connaissance boo xam doo xam sax fi muy jógee ko. Waaw, loolu dañ koy def si noob bu doy waar la, noob boo xam ne fekkee tamit sa jëkkër nga bëgg a noob, buñ la ko defaree liggéeyal ko, jox ko xar mu lekk ko. Xar boobu duñ ko rendi nag, dañ koy xar bi da ngay lekk rek dem dox soxlaam. Incha Allah, xar boobu ni muy toppee ay boromam ak heure bu wëttisee, guddi jotee mu ñëw, sa jëkkër dana la toppee noonu. Bu loo bëgg si moom da nga koy am. Te loolu tamit lu am solo la, nopp lu am solo la. Waaw, jigéen bu nekk war na ko ut pour jëkkëram, ndax bëri na jigéen ñu may oo ne ma sama jëkkër la mu yor si xaalis, waaye man de pour mu may ma 100 000 sa problème la, loolu baaxul. Nit boo nekkee moom da nga koy dimbale. Képp koo si am demee noonu rek, boo ñëwee dañ la noobal koo bëgg a nopp. Ku mën a doon nag dañ ko nopp te dana jàpp incha Allah.
Dëgg la. Jërëjëf Seydina Aliou, kàddu yi am na solo lool lool lool. Moom xam naa ne moom yéen jigéen ñi nga xam ne dañoo fiir moom, war nañu ñëw gisante ki nga xam ne mooy Seydina Aliou borom rawxaan yi, mu noobal leen li nga xamante mooy seen jëkkër yi. Seydina Aliou, damay gis nga sànq ba léegi bañ toogee di waxtaan, am kayit boo yor sa loxo bi, kayit bi li ban secret ci ne?
Waaw, kayit bii nii dañ si liggéey loo xam ne tey fekkee da ngaa nekk si dëkk jàmbur, bëgg kenn mën la fa jëlee, ak nga nekk tamit di liggéey si liggéey boo xam ne bëggoo ko la fa jëlee, dañ la koy liggéeyal. Téere lay nekk, wante téere bi doo ko takk. Doo ko takk daal, day nekk téere bu ndaw nii rek. Fekkee jigéen nga, da nga koy def sa saabu amee booy liggéey, nay ànd ak yow. Bu dee góor la, nay nekk sa poche toujours, wala boo ko mënee def sa kalpe boobu àndal.
Bi soxal nañ at ñëpp. Gars yi léegi Bu liggéeyukaay boo nekk rek tiit nga bu ñu la fa jëlee.
boo ko, waaw. Waaw, aw bii boo ko amee, fu la neex, bu la neexee sax amal ay jours yoo liggéeyut, kenn du la dàq. Waaw, kenn du la dàq. Waaw, xaw na jafe nag ni ñu koy liggéeyee ba nga mën si jot, waaye boo ko amee foo mën a nekk si àdduna bi, yaa fay liggéeyee ba mu neex la nga démissionné, waaye kenn du la dàq. Te loolu am solo la, ndax da ngay gis nit di liggéey fenn sax ay mbokkam añaanee ko, dem sëriñ liggéey ko naka kii bu mu tekki. Ñaata yoon laa ko gis. Ay nit ñoo xam ne boo leen xoolee da ngay gis ne seen mbokk leen teg li nattu yi nekk yëpp, seen mbokk leen ko teg. Waaw, moo tax képp ku nekk di liggéey na nga am fayda. Waaw, na nga am fayda si sa bopp, si wàllu kaaraange, si wàllu aar sa bopp, ndax li nga am sa njaboot gi si la ñuy tekkee, si la ñuy dund. Moo tax ku nekk si dara rek fexeel loolu nga sax si ba kenn bu mu la fa jëlee, ndax àdduna bi yàqalante rek moo fi nekk. Képp ku ko soxla daal, incha Allah, buñ déggantee dañ la ko liggéeyal, jox la ko, foo mën a nekk rek incha Allah da nga fay sax te da ngay am tawfeex foofu bu baax a baax.
Dëgg la. Sëñ Aliou bi damay gàttal laaj bi, ñuy xëccoo mbirum place jamono ji ñu toll, xëccoo yi fi mu ne nii commencé nañ ci lu bëree bëri, ban taxawaay nga ci def xëccoo?
Waaw, loolu Alxuraan rek am na laay bu ñu war a fax naa makaanan aliyyan, lu am na luñ koy liggéey jox la ko nga koy sangoo. Benn bi ñu jox la nga takk ko, looy xëccoo da nga siy jot, bu dee place la wala nguur la, lu mu mën a doon da nga siy jot. Waaw, bu dee nekkal xëccool président sax da nga siy jot. Waaw, li mu war yëpp buñ ko defee jox la ko nga sangoo ko, lii nga takk ko, loo uuti da nga koy am. Bu dee place nga bëgg da nga koy am. Dimbale naa si ay nit ñu bëri ñu am place. Am na benn jigéen mooy au France la nekk, amul liggéey. Ba ñu Yàlla boolee li ma ko laaj mu ne mënuma, aw ma ko, ndax man amaguma liggéey, moo tax ma lay oo. Ndax am na ñoo xam ne dañ lay wax dëgg.
Dëgg la.
Waaw, dañ lay wax dëgg, duñ fen sax. Waaw, dañ laa amuñu ko, man damay ut liggéey. Léegi nag bu boobaa ba ma ko liggéeyee lii, ñaari liggéey lañ ko oo ndoor. Ñaari liggéey lañ ko oo ndoor mu am ko, moo xool sax bu ko si neex, daf ma wax ne ma xoolal boo si gën si man. Ñu tànnal ko mu dem dugg si liggéey boobu ba tey mu ngi si. Chaque fin de mois danañ oo rek ñu maa leen jox addiyee lii. Te loolu lu ko may rek mooy jub. Waaw, boo jubee Yàlla dalay may résultat si li ngay def.
Mais actuellement xam naa ne fi li nga delluwaat Casamance.
Waaw, xam naa dafa am lii ñu ma doon giseel fii Dakar rek, moo waraloon ñu génn sax génn bi, ndax ñu bari dañuy bëgg ñuy génn si internet bi di wax, ndax ñi nga xam ne dañ leen nax di lekk seen xaalis yi. Bëri na ñu may woon naa ma sëñ bi del def interview di wax pour di mën a wax tamit ñi nga xam ne dañuy lekk alal jàmbur ñu bàyyi ko di boole ki nit ñi, ndax loolu di leen jural dara, ndax alalu àdduna bi si àdduna bi rek lay am. Te dem tamit sa biir bàmmeel ñi lay laaj li nga am foo ko jëlee, ngay lay foofu amul benn njëriñ. Ay naqare la lay jural. Moo tax nit képp ku la oo, surtout ñi génn sax dañ leen war a dimbale. Waaw, ñu génn dañ leen war a dimbale si seen soxla, si seen i ñaan, ba lépp loo xam ne tey ñu ngi koy aajoo, yow nga taxaw si ba boo lekkee seen xaalis Ñu lay mën di jot. Waaw, di jot ay garab. Man ñaata nit ñoom oo ne ma diw diw, yónnee ma ay photo ay sëriñ yu bari. Mu ngi sama téléphone bi di wax ne ñii lekk nañ sama xaalis boobu laa leen ngay jot. Loolu lan moo ko si jar? Te xaalis boobu ngay dundee sa njaboot. Waaw, moo tax loolu lu doy waar la.
Lu doy waar.
Lu doy waar la.
Jërëjëf Seydina Aliou borom rawaan yi. Li ñu amoon ci waxtu, xam naa ne fi mu ne nii jeex na. Am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax. Lépp lu ñu waxtaanee fii tey, Yàlla na doon njëriñu Sénégalais yi, Yàlla na doon njëriñ ñi nga xamante ne tey àdduna ñoo ko bëgg, mu doon li nga xamante ne mooy seen liggéey. Mais lépp loo xamante ne tey waxtaanee nañ ko fi, mu nekk lu nga xamante ne mooy lu jub rek, jàppal ne Yàlla, mais lépp lu ci dëng rek, jàppale ne doomu adama moom matewul. Dan ngay tàggatoo ak mbokku internet Actubuzz?
Waaw, macha Allah, sant di leen sant bu baax si ñëw bi ngeen ñëw seen kër. Di am kontaan bu baax, di leen ñaanal site bi Yàlla yokk ko, Yàlla yëkkati ko ba àdduna bi yëpp di ko seetaan. Ñu ngi wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf.